Ñi ci bitti nañu am àddina ak la ca biiram, intéressé wu man. 20 dërëm yi ma sama borom kër di jox ma dem jëndi fonde, day mel ni ay milliards ci man, parce que moom laa am. Te ku xeebul sa noos, kenn dàqu la noos. Mais boo dégloo sa xarit yu seytaane yi nga xam ni liñ lay jëndloo ni la waxal sa borom kër mu wutal la ko, ñoom amuñu ko. Da ngay am xarit mu ñëw toog sa néeg, lay lay la laa, waaye yow gis nga lalu ami bi. Ami de la jëkk, man de billaay jëkkëru ami ji kii moo mën a yor jigéen. Mooy yow sa jëkkër yoru la. Nga ni ami daa am lal bu bees. Ami de la jëkkër ji jëndal chambre à coucher boo xam ni lal bii nga tëdd kenn tëddatu ci, te ki la koy wax moom ci ndës lay fanaan, ndës mat laa ndës. Ah yow tam, seytaane yi tas seen kër yi amuñu lu doy, dañ leen di yàqal. Mais seetlu li ma la wax, waxal sa jëkkër ji na la jox xaalis nga dem Chine ak Dubaï di jëndi marchandise. Xoolal ki la koy wax mooy kan. Bu la kenn tegloo sa jëkkër loo mënul, bu kenn yàq sa menace, bu la kenn conseillé ci sa sëy loo tàmmul woon, bul soppi sa jikko. Ni nga mel sa jëkkër gërëm la ci nga ànd ceeg moom, xam ni sa jëkkër Yàlla dénk gu ko teraanga ju bari, ni mu àndeek yow na la doy. Sa jëkkër dalaa war a jox xaalis nga dem Dubaay. Ñoom Awa ñi ngi dem Dubaay, Faatu barki démb la jóge Chine. Gis nga, macha Allah, jëkkër ji seetaanu ko. Jëkkëru Faatu ak sa jëkkër bokkuñu. Kee daa am teraanga, sa jëkkër loxoom jotul gannaawam. Bu kenn yàq sa bopp. Jigéen ñi nga xam ni sëyuñu jëmuñu fenn, góor ñi am fayda sax duñ dugg seen kër yi faf. Am na koo xam ni ku bàyyiwul a ànd ak moom sa àddina yàqu. Moo waral nga nekk ak jigéen, xamoo ko laaj bu bari, xame woo ko laaj bu bari, fi nga ko yem loo la yem, mu jékki-jékki rek soppeeku. Il faut nga jox ma ma dem Dubaï, il faut ma dem Chine, li ñoom Faatu am dama ko war a am. Oh, Faatu yàq na ko. Ki naan ko ne la sa jëkkër jëndal chambre à coucher ba tax mu fatt la ci moom, ci ndës lay fanaan, ndës. Ki ñu influencé ba mu ñëw di la sant loo xam ni wóor na ko ni sa jëkkër mënu ko, naan la na la jox xaalis nga dem Dubaï, boo indee marchandise moo lay njëkk a leb te du fay. Xamoo ni am na ñoo xam ne fay bor du seen métier. Di ànd ak nit ki lum indi nga leb ko ko te doo ko fay, te nga ne yaay xaritam te danga koo bëgg a dimbali. Xanaa booy dimbali sa nit, bu indee marchandise yaa war a njëkk a jënd, mais njëkk maa lebal fu mam. Jigéen ñu ci bari seen sëy yi tas, li ko tas mooy xaritoog ku amul jëkkër. Am jabar 2 heures du matin samedi, sa jabar ni la: "Chéri, maa ngi dem baara mundite." Am na góor ñu ñàkk fayda nag. La ma waxoon benn waaye mu ne ma diw dañ koo liggéey, ma ne ko kenn liggéeyu ko, bàyyi leen di jaawale liggéey ak ñàkk fayda. Sa jabar tëdd ba guddi ni leen di jaay: "J'arrive, maa ngi ñëw, maa ngi ànd ak ñoom Faatu dem baara mundi, maa ngi ànd ak ñoom Faatu dem virage te ñëw." Sa jabar bàyyi la ci kaw lal bi dem fecc ji soirée moom. Ah yow tam, am na góor ñuy dajeeg seen jabar buy, maanaam ñoom bu ñuy xëy ci la seen jabar yi di tëdd si. Am na góor ñoo xam ne imam bi leen may jabar war nañ leen a plainte de, parce que c'est pas normal. Góor gu waye di kenn du ko may jabar.
Sa jabar nga takk ko, yilif ko, muy génn guddi du la tàggu, di xaritoog ñu amul jëkkër, nga yëg ko, mu ne ci taxawaalu guddeeg bëccëg te doo wax. Fan la tegu? Am sa jabar ngeen tëdd ba guddi mu jug sañse ba rafet, romb la, laal parfum: "Chérie, j'arrive, maa ngi dem Baramundi." Ndeysaan, loolu xam nga fa la ñàkk fayda yam. Moo tax jigéen buy sëy du nangu ñu koy influencer ci jëkkëram. Lu sa jëkkër am na la doy. Ku ñëw di la wax ay waxu yàq sa digganteeg sa jëkkër, bu ko déglu. Concentré wul ci sa jëkkër. Mais Cheikhul Khadim dafa bindoon benn téere boo xam ni xaw ma ndax téere bi bareeti na wala déet, waaye war nañ koo photocopier. Ku am kuy sëy nga jox ko ko. Te mooy Wasiyatu Penda Diop. Su ma juumul, Sëñ Tuubaa moo ko bindoon. Benn téere, Wasiyatu Penda Diop la téere bi tudd. Mais dafay jàngal jigéen soo demee nooy toogee ci kër. Soo demee nooy toppatoowee sa jëkkër. Xamoo ni bari na jigéen ñuy sëy mais mënuñoo toppatoo seen jëkkër. Parce que bu fekkee jabar ji nga takk xàmmeewul palaatu café ak palaatu boisson, mi ngi tukkal àddina bi di. Napp yi ñu war a lal pour añ xàmmeewu ko ak napp yi ñuy lal pour ndékki. Bu fekkee sa jabar kaas yi ñu war a defaree mu xam sa ci la lay defaree. Am na ñu xamul àddina de. Te génération bi xale yu jigéen ñi mënuñu togg. Li ñu mën mooy ku yàq ñu ñëw assister. Ah, mais mënuñu togg. Donc yow miy sëy yaay ñàkk sa sëy ba kenn du dox sa digganteeg sa jëkkër.